Waaw, combat bi dem na, combat bi dem na, attention, combat bi dem na, mi ngi dugal, attention, Vieux Golo. Waaw, jëli na ko, Vieux Golo daan na ko, Vieux Golo daan na ko. Waaw, Vieux Golo daan na ko. Jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi leer na. Ndeysaan, Vieux Golo daan na Papa Baldé. Vieux Golo bu Grand Yoff daan na Papa Baldé. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Vieux Golo bu Grand Yoff mbooloo, coach Mor dem na jëli ko. Vieux Golo bu Grand Yoff daan na Papa Baldé. Waaw, booboy quatrième combat de la soirée, quatrième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, Vieux Golo, écurie Grand Yoff mbooloo, vainqueur de Papa Baldé, école de Doudou Bakassar. Waaw, combat bi gaaw na. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, télé dimanche 16 juillet 2023, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mor Diouf à la tête de la structure Diouf Production moo organisé. Vieux Golo, Grand Yoff Molo, daan na Papa Baldé, école de Doudou Bakassar.